Ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko profité na ci occasion bi di tontu ki nga xam ne moo di Mary Teuw Niane, moom it naan bañ soxlaa moom dëgg-dëgg dañ doon ñëw di ko saraxu pour am li nga xam ne moom lañu daal di bëgg. Tey jii ñoom ñooy taxaw di ko xalab, di ko wax lu ne, di ko wax lu ñaaw. Tey réponse am par rapport à ça, même s'il dit que il n'est pas le messie, am na ñu ko gën a xereñ. Gis nañ tamit ces révélations bi di waxee, di wane li nga xam ne moo di message yeeg ainsi de suite. Tey war nañoo toll ci niveau boobu ci wàllum politique aji.
Alors xam nga, dinaa tegal benn vidéo bu Ousmane Sonko, c'est des vidéos regroupées quand même ci yow nga xamante ni si moom moo ko waxoon déjà ci li nga ñëw noonu ci laa ñëw, parce que Ousmane bu ne ñi nga xamante ni si ñoo ko doon tàgg démb wala di ko tatangal, tey ñoom ñoo koy xas. En plus moom muy dénoncé lu mel noonu, di ñaawlu li nga xamante ni si moom moo nekk taxawaay bi nga xam ne xëy na ñenn ci élite de politique am nañ ko ci ñoom. Et là man je l'ai dénoncé avant juste Ousmane di ko def. Te boo xoolee, am na un jour benn sortie bi Abdourahmane Diouf waxee ni benn gardien lañ xam mu nekk le gardien de la constitution bay attaqué Ousmane Sonko. J'ai dit si que ni ban Abdourahmane Diouf la ñu war a jàpp, parce que aussi apparemment moo nekkoon ni Ousmane Sonko moom moo nekkoon c'est une bonne nouvelle pour la démocratie, taxaw tatangal ko, tagg ko. Tey bu dikkaatee di ko xas aussi, je ne comprends pas ban Abdourahmane Diouf la ñu jàpp. Tey nag damay wax wax dëgg Yàlla, à quel Ousmane Sonko se fie justement? Parce que tey Ousmane, bu dee Ousmane mooy dénoncé ni ànd ak nit démb, tey ko di ko xas, moom d'accord ci moom. Loolu dama leen tegal tey Ousmane moom moo ñu waxoon lii barki démb. Alors ñu déglu ko ci digganteem ak ñoom Barth, ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp dinaa ci ñëw benn par benn incha Allah, ñu déglu.
Waaye askan wi yeewu na. Dafa am loo xam ne boo koy def, sa bopp ngay tilimal, parce que ànd ak nit lu ne nga wax ko ci lu baax, ba nga soxlee da nga ñëw taxaw di ko siireel ay dàllam. Tey poste ak daraja ak alalu àdduna tax nga war a ñëw taxaw naan da ngay wax lu bon ci kooku. Kon yéen bu leen sonn ci ñooña, bàyyi leen ak askan wi. Ci ville bi, suñu candidat ville matuta présenté, ndax def na ses preuves ci politique, wane na njàmbarte, wane na fit, wane na loyauté, wane na compétence, mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias kenn du ko jox mairie mu jaay ko Macky Sall. Dina ko jël en tant qu'opposant, dina ko yor en tant qu'opposant, mu yor ko, mu continuer ko yor en tant que ku bokk ak ñiy defar réew mi, soppi réew mi. Moo tax ma ne Barthélémy Dias maire de Dakar. Barthélémy Dias du koo xam ne da ngay ànd ak moom, xare jot nga wëlbatiku doo ko gis. Ana waaja, xam nga xaju balcon, xaju balcon. Yàlla xam na ni waa ji amul fit, musul am fit, xamul fu fit nekk. Moo tax fu mu nekk mi ngi yenu tonu ngànnaay, façon fetal bu ne, parce que fit la amul fit. Ku amul xam-xam rek mooy xëy dem jël ay butéelu kenn xamul naan ba xamul fu mu nekk, ñëw taxaw di xas rek di saaga. Début campagne bi laa woo ministre de l'Intérieur, ne ko Barthélémy Dias jënd na ay ngànnaay, jënd na ay grenade, jënd na ay fusil à pompe, jënd na ay jaasi. Woo naa nag ministre de l'Intérieur, nee naa ko depuis 15 ans dans ce pays, benn waaye fi nekk ñu tuddee ko Barthélémy Dias, mu xamadee xamadi ba fu xamadi yem, yaruñu ko, waaye baayam bu dee baayam moo xamadi, moom mënul bañ a xamadi.
Alors xam nga lii la fi wax Barth ba jàll ko ci ba jàllaale ci baayam. Léegi gis nga, même bu fekkente ni si Mary Teuw Niane il est mal placé pour traiter Ousmane Sonko d'imposteur, parce que bi ko nit ñi doon su mi woon ak Ousmane, jàppal ni tamit Ousmane il est mal placé pour dire aux gens que ni il est mal placé pour dire ay ñoom Mary Teuw wala ñeneen ñi, ay ñoom Abdourahmane, ni leen ni yéen ñi àndoon ak man démb, yéen ak may xas. Parce que lii maanaam benn vidéo rek bu ma jël te ñi yu bëree bëri, Ousmane wax na leen lu baax, waxal ni fi lu baax Thierno Alassane Sall, waxal ko ak njubam, waxal ko ak mbaaxam, waxal ko ak bëgg réew mi. Pourtant fii la toog di xas Thierno barki démb Ndiaye yàggul. Thierno bokku ñaata la ko fi waxal ci lu baax ci ak bëgg réew mi, tànk ko ba jàpp ni moom moo nekk ci les meilleurs députés, xasu ko fii ak tant d'autres leaders yoo nga xamante ni si Khalifa Sall, Barthélémy Dias mi récemment mu nekk doom ndayam, ba mu ne Macky Sall dafa bëgg a foqarti mairie bi ci Barthélémy Dias, taxaw ni Barthélémy Dias ko am compétence la, ko mën liggéey lu, ko bëgg Sénégal. Tey moo tax ñu Barthélémy Dias ñàkk xam-xam moo tax muy naan, yor butéelam di naan, moo tax muy saaga ba xas ba jàllaale ci baayam. Kon je pense que vraiment, xam nga, animosité politique bi et ces discours virulents là moo nekk li nga xamante ni si moom la ñu, ces discours virulents vrai, justement, excusez-moi, ces discours virulents moo nekk li nga xamante ni si tey moom la ñu war a arrêté ci langue politique bi. Mën nañu bañ a bokk gis-gis, mais yenn wax yi ñaaw yi, man je pense que wax dëgg Yàlla mën na ñàkk. Gi nga lii moo leen di rattrapé. Moo tax sànq su ma naan la ñu ci bëri ñoom dafa am li nga xam ne moo nekk ay alliance contre nature. Ki nga àndal tey, bu ëllëgee moom mooy nekk sa adversaire. Ki nekk sa adversaire démb, suba mooy nekk ki nga xamante ni si moom ngay àndal. Kon je pense que wax dëgg Yàlla, les politiques war nañoo mën a am sens de tenue ak li nga xamante ni moom moo nekk de retenue ci wàll woowu. Léegi bi fi loolu amee, man je pense que il faut aller encore plus loin ci li nga xamante ni moom moo nekk texte bi Mary Teuw Niane def jëmale ko ci li nga xam ne moo nekk imposture. Alors li am mooy que ni texte bi, gisuma ni Mary Teuw Niane dafa établir benn lien diggante analyse am ak ki nga xamante ni si moom moo nekk Ousmane Sonko. Wax naa la ko sànq, ñoom ñu réagir, ñoom ñoo établir ñoom lien, ñoom ñoo créé lien bi diggante Ousmane Sonko ak li nga xamante ni si moom moo nekk texte bi. Léegi Ousmane dafa gis boppam ci texte bi, loolu moo tax muy nekk naan war naa El Malick ay message, wax naa lii, di commencé di xataraayu. Ousmane, yow tam naw la woo sa bopp, je suis désolé de le dire, parce que aussi mënoon nit day toog fële bind ay waxam ci àll ba nga jël ko ni man lay ba mu jaral la nga def di def sa meeting, di def sa jur nga na ko. Man je pense que lim Ousmane gagnerait vraiment à ignorer ses attaques personnelles et ignorer Mary Teuw Niane, wala mu répondre ko par le mépris, bañ koo tontu. Man je pense que loolu il gagnerait vraiment à ça, parce que bu ñu d'accord ni quand Mary Teuw Niane parle d'imposture, Ousmane dégg ci boppam. Quand Mary Teuw Niane wax culte de la personnalité, parce que aussi grand bi dégg ci boppam. Bu ñu demee ba Mary Teuw Niane wax li nga xamante ni si moom moo nekk des dirigeants yu transformés en sauveur, en prophète ou en messie, encore une fois gars yi gis ci seen bopp. Ba ñu demee ba Mary Teuw Niane wax ni de militants qui abandonnent les esprits critiques pour suivre aveuglément un homme politique, gars yi gis ci seen bopp. Beneen bi des aussi, li may laaj mooy que ni lan moo nekk rapprochement bi diggante Mary Teuw Niane bi ak ñi nga xamante ni si moom moo nekk Ousmane Sonko? C'est la question qu'on se pose et je pense que ça mérite vraiment une réponse. Man wax dëgg Yàlla, li ma jàpp, Abdallah, mooy que ni sa texte la Mary Teuw bind na ko, tudd ci kenn, mais moom moo ci gis boppam. Wax naa la ko sànq, qui se sent morveux se mouche et celui qui se défend a toujours tort. Kon ñoom xëy na ñoo jàpp ne ñoom la Mary Teuw di waxal, moo tax muy tontu. Mais man je pense que vraiment Ousmane jur woon muy tontu Mary Teuw Niane ci li nga xamante ni si wax na ko. Te bu ko tontu woon, man gëm naa ci la doon ëpp sens. Su ko tontu woon, ci la doon gën a garder li nga moo nekk sa grandeur. Mais nag tontu gi lépp, Abdallah, li ko waral du leen lu dul ñàkk argument, ñàkk xalaat la, ñàkk gis-gis, parce que tamit meeting ba ngay dem amoo la propos Sénégal, c'est les mêmes discours. Parce que boo xoolee discours yi mu tenir, que soit mu nekk Louga, Linguère, Saint-Louis, Touba, Mbacké, Dakar, fépp fu mu dem, c'est le même discours lay def. Ñu koy comploter Jean Michel, ñu ngi teg ay pexe, waxaat na ko sax, ñu ngi tax ay pexe ngir tas parti Pastef. Bu leen wuyu aux provocations, bu leen tere seen kan moo leen tere fii, kenn terewu leen fi activité politique. Bu demee ba naan bu leen tere ay activité politique, bu ñu tëjee seen ay sièges, fii kenn tëjul seen ay sièges. C'est parce que daf ci am yenn sièges yoo nga xamante ni si ñoom dañoo am ay arriérés de loyer, boroom nangu ko tëj siège bi, ñeneen jël ko. Loolu mooy wax ji. Mais fii kenn nangul seen ay sièges. Mais moo dégg, yaa ngi dégg mu naan la bu ñu nangoo seen ay sièges, bu ñu leen tere seen ay activité politique, dem leen ngeen toog seen ay kër, ngeen wax leen salaam. Mais bu ñu demee de gatsa gatsa, en passant par combat de gladiateur, en passant par combat de gladiateur, jaarte li nga xamante ni si moom moo nekk le mot n'est pas de trop. Tant qu'il y a des victimes, la pression s'accroît pour Macky Sall. De passant par gatsa gatsa à salaam salaam, man je pense que vraiment là ça inquiète. Lan mooy bëgg a xew? Lan la waa ji bëgg a xamal Sénégal ba tax mu ni salaam salaam? Vraiment mënuñoo comprendre lan la. Quelque wax moo fa amoon benn discours Bu virulent doon di xale yi am nañu doole, am nañu kartan, lii la ñu mën a def, nañu wàcc ci mbedd mi. Tey moo ñuy jàmm, salaam salaam. Vraiment, c'est salaam salaam là, ça interpelle les Sénégalais. Wax dëgg Yàlla, man salaam googu, man xaw ma ku mu jaaxalul, mais man mii jaaxal na ma, ndax xamul, ndax xamlewu ma ko loolu. Léegi nag, bu fekkente ni si vraiment ils n'ont pas de choses, ils n'ont pas de projet, ñoom ñëpp a yem, que soit mu nekk Kiraay, mu nekk parce que ñoom ñëpp a yem, kenn amu ci projet bu développer ce pays. Loolu laa gëm. Ñoom ñëpp a yem, amul kenn ku ci am projet ngir développer dëkk bi. Léegi nag, comme amuñu un projet, il va falloir s'attarder à des discours. Mary Teuw Niane toog fële di sànni ay discours am, keneen toog fële di sànni ay discours am, le gars toog fële di tontu moom ak ñeneen. Loolu ñu tontu. Bu ngeen ñu waxoon ne bu leen falee ci tontante ngeen di nekk, kenn du leen fal. Li Guy Marius Sagna di wax président, bu ngeen boo ñu waxoon ne buñ la falee da ngay réconcilier wu ak ñi nga xamante ni si moom moo nekk les pires de nos ressources wala les sanguinaires justement. Kon yéen tam, bu ngeen ñu waxoon ni bu ñu leen falee en 2026 da ngeen di xaajaloo, di xiiroo ak di ŋaayoo, di sànnante ay discours de caniveau, di wàccee le débat politique, kon kenn du leen fal. Dañ xool réew mi jox ko keneen wala ñu bàyyi ko ci loxoy ko nekkoon mi, kon kenn du leen fal. Man je pense que vraiment ces gens là, que soit mu nekk Mary Teuw, mu nekk grand bi, mu nekk ay ñoñom, mu nekk kii daal, ñoom ñëpp a yem dans le même panier. Sénégal ñoru leen, mais seen bopp ñoo leen ñor. Ñi ay carriéristes, ñoom ñëpp a yem, ay carriéristes lañu. Li ñu bëgg mooy ku ne nguur, pouvoir moo leen ñor. Sénégal, il faut prendre leur responsabilité, ngeen jël seen responsabilité, kiiraay ak ñi nga xamante ne moom moo nekk, parce que ndax bu dee ñoom dong duñ liggéey réew mi, amuñu projet de société bu ñu defalee réew mi, amuñu plan de société bu ñu defalee réew mi, amuñu programme de développement bu ñu développé réew mi. Ci ay caaxaan képp la ñu nekk ak politique bu ci seen depuis ba leen falee ba léegi nii. Ba leen falee ba léegi nag, ci souffrance, jafe-jafe ci doon nekk. Dëkk yi amuñu ndox, dëkk yi amuñu courant, dëkk yi amuñu tali. Yaa ngi dégg ñuy wax waxu insécurité alimentaire. Yooyu yëpp nekk ay jafe-jafe ci réew mi. Ñi bëgg a faju mënuñu faju, mbënd manque mënuñu ko régler. Kon je pense que wax dëgg Yàlla, les Sénégalais méritent mieux et encore une fois, les priorités sont ailleurs que nekk ci internet bi di dóorante, di chamailler ak di teg ci bi coppate bee benn ko rajax lu mën a ñàkk la. Man je pense que il faut se pencher ci li nga xamante ni moo nekk jafe-jafe sénégalais yi.
Voilà, comme ni nga ko waxee ba tey, dañuy daal di taxaw ci wàllum waa PASTEF. Gis nañ aussi mobilisation bi nga.